Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Serigne Bassirou Gueye, président OFNAC, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu xamle que ne nag jox nañu ndigal balaa weeru avril di jeex ñu siiwal rapport yi ñeel 5 at yi nga xam ne nag weesu nañ ko, te incha Allah dinañ ko defee niki noonu. Mu nekk kàddu yi Serigne Bassirou Gueye. OFNAC nag mooy kër gi saytu maanaam doxalinu ñi nga xam ne nag dañ leen a dénk xaalisu réew mi, ñu taxawal ko depuis 2012, Office national de lutte contre la fraude et corruption, OFNAC. Lu ne mel nag 2012 lañ ko taxawaloon. Mu nekk mbir moo xam ne daal dafay saytu, comme ni ñu ko waxee daal, bépp xaalis boo xam ne daal ma ngi tourné si biir réew mi, ni ñu nga xam ne daal noonu lañ ko war a doxalee. Moo ngi noonu. Union européenne, waxtaan wi doxoon diggante président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Faye ak Charles Michel mi di président du Conseil européen. Président xam le na ne Union européenne ak Sénégal yàgg na noo ànd liggéey. Lim bëgg nag mooy ànd nawle. Cinquième président bi wax ci fiscal ak ñi koy bañ a fay, wax na ci tamit wàllum koom-koom. Ci fàttali, moom Charles mii nag ab tukki nemmeeku ci Afrique lay amal, tàmbalee ko nag ci altine ji nga xam ne moom lañ weesu fii ci réewum Sénégal. La lu ne mel nag, comme ni ñu ko waxee, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal li mu bëgg daal mooy ànd bi ñuy ànd ak Union européenne mu daal di nekk àndub nawle. Mbir mu doy waar mu daal di xew nag fële sa Sédhiou. Benn waay bu am 85 ans moom lañ teg loxo, ndax dañoo fekk ci moom 10 kilogrammes yoo xam ne daal njaay mu bon boobu nga xam ne nag moom la nit ñi di faral di jëfandikoo. Ñu fekk ko ci ab moto mu jëloon yoonu Kolda bi. Mu nekk nag mbir mu doy waar, waaye daal moom mi nag daal di nañu koy teg loxo. Ay atam toll ci 85 ans, 85 ans. Mu nekk nag mbir moo xam ne daal yéeme na loolu.